محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñu bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, di ñu bàyyi xel ci Khelcom xéewal wér gi yaram, waaye itam di ñu bàyyi xel ci beneen seen YouTube bu ñu wax khelcommatin.com. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara te di leen jaajëfal ci bàyyi xel waxtu ni. Mbokk yi, tey dañuy ñëwati yéen entre yéen ci secret bu am doole lool, ñu koy wax basmala. Mbokk yi, basmala bëri na njëriñ lool, waaye tey dañ ci tënk rek benn secret bu gàtt lool ndax nit ñi mën koo jëriñu. Bii nag secret bu yéeme la, di dox ci wàllum paj ak aajo, moo xam aajo addina la wala aajo alaxira. Waaye te mbokk yi, ki koy def na fexe ba barab ba mu koy defee nekk barab bu laab, yére yi itam laab lool. Waaye nag li ci ëpp solo, li borom bi subhanahu wa taala di wax naan ilaa man atillahu bi qalbin salimin, xol booba na laab, xol booba na laab lool. Kon xolam bu laabee, yére yi muy sol laab ba pare, moom fa mu nekk laab, incha Allah rabbi day su ko defee 10,002. Waaye nag su boobaa itam nii la koy liggéeyee, ñu bàyyi xel baax, 10,002 yi ci benn jotaay itam ku koy def. Waaye boo defee benn, da ngay def allahumma ya akramu salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa nasiri xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqimi wa ala Ali xaq qadri wa miqdaari xasimi. Benn yoon, ñaan sa xaajo, dellu tàmbaliwaat ba mu mat, incha Allah rabbi. Saa yu amee 1000 rek nga def ba 10,002 mat, incha Allah rabbi. Lii de mbokk yi, ku ko def ci benn jotaay, aajo boo mënta am, moo xam bu àdduna la wala bu àllaaxira, saa borom subhanahu wa taala day daan la ko saafaraal, incha Allah rabbi. Waaye mbokk yi, bu ñu fàtte li ñu wax, nañ koy sellal bu baax a baax. Kon lii la leen andiloon tey ci njëriñal basmala. Su fekkee itam mënoo ko, bala ngaa génn sa kër di jàng basmala 51 yoon, moom itam lu baax lool la. Basmala moom xam naa dana si ñëwaat ci beneen yoon boo xam ne ni spécial lu jëm ci wàllum basmala, ndax basmala ay njëriñam daa bëri lool. Gis nga basmala, dañuy wax ne sax borom bi subhanahu wa taala ci la taxawaloon li nga xam ne ni mooy nguur. Xam naa buñ ko waxee sax fi mu doon dana xaw a yéeme lool, waaye nguuru Suleymaan, borom bi subhanahu wa taala ci la ko taxawale woon. Kon basmala lu am doole la, lu am doole. Kon mbokk yi, nañ leen ko di ko liggéey, waaye itam jublu ci ak jaamu Yàlla, waaye itam di ci ñaan sax borom subhanahu wa taala faj aji zaahir baat noonu. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Dee leen abonné ci Khelcom Matin TV, waaye itam dee leen abonné ci Khelcom Matin, Khelcom xéewal wér-gu-yaram. Googu moom lu jëm ci wàllum secret rek moo fay jàll, ak itam lu jëm ci wàllum publicité ngir leeral garab Khelcom xéewal yeeg ya ci aju, incha Allah. Li tax ñu séparé ko mooy bëgg rek wala lu ñu fay jàllale itam gën a neex a ràññale. Mais nag moom lépp loo xam ne diina nangu na ko rek, comme ni ñu ko waxee, dafay jàll moo tax. Jërë ngeen jëf. Kon Khelcom xéewal wér-gu-yaram tey lii la indiloon, incha Allah rabbi. Di wax itam ne képp koo xam ne ni am nga looy sàkko leerlu, incha Allah, boo jaaree ci commentaire yi ci Khelcom Matin TV wala Khelcom xéewal wér-gu-yaram, incha Allah rabbi dana si ñëw. Léeg-léeg itam ne bu fekkee da nga am urgent itam, boo ñu woowee ci numéro téléphone yooyu ci 77 la 861 53 25, 77 861 53 25. Mu ngi noonu ngay jàkkaarloo ci baa écran bi. Jërë ngeen jëf, cant ngërëm ñaan na leen ba beneen yoon, incha Allah rabbi.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi.